تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Di nuyu ba tey suñ mbokk mu mi ñu àndal, muy ak docteur Mouhamad Mbacke Diouf, nekk ustaazu luxa al arabiya wal xadaara al arabiya al islamiya ci jaamia yi nga xamante ni si mooy Gaston Berger. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko dalal, di ko ñaanal. Comme ni ko Oustaz Birane waxee, tey ñu ngi continuer activités yi nga xam ni moom la ñuy amal fii ci aljamia sayfiya, muy benn fara wala benn pàcc ci liggéeyu daayir Ansar Diin al Islami, muy ay cours yu ñu fi amal ak ay waxtaan yoo xam ne dañ koy amal ci jamono yi nga xamante ni si mooy jamonoy vacances. Tey nag mooy suñu juróom-ñetteelu jataay, comme niñ ko waxee. Mu nekk jataay boo xam ni tamit dañ ci fas yéenee jàngat ay tomb, muy tomb yoo am solo yoo xamante ni si dafay aju ci mawdu bi nga xamante ni si moom lañu war a jàngat tey, muy al bu'dul xadaari wa saqaafi fi fikri al Cheikh al Xadim, mooy li ñuy tuddee xalaatu Sëñ Tuuba wala pensée Cheikhul Xadim, mooy gisiinam ci wàllu xadaara, mooy wàllu civilisation, ak ci wàllu saqaafa. Lépp ñu jàngat ko nag ci maanaam gisinu Sëñ Tuuba radiyallahu anhu. Ndax li tax loolu ñu di ko def mooy xam ngeen ni ki ñuy waxtaane muy Cheikhul Xadim ak lim sos ñu koy wax al muridiya, dafa dépassé li ñuy tuddee dimension wu tariqa. Maanaam Sëñ Tuuba kenn du ko jàppe rek ab cheikhu tariqa noonu rek fa xas mu daal di jeex, boo xamante ni si day joxe wér nag yooyu. Sëñ Tuuba li mu fi indi dépassé na dimension wu maanaam koo xam ni ab sëriñ boo xam ni da ngaa ñëw sosu tariqa di jàngal say taalibe noonu rek. Loolu xam ngeen ni li koy wane bari na. Sëñ Tuubaa li mu fi indi projet de société la. Loolu buñ déparé ci ismu bi rek, mooy tur wi nga xamante ni si moom la daawa bi yor, muy almuridiya. Tur woowu rek dafay junju ni Sëñ Tuubaa kon yorul ab tarixa kese, parce que tur wi li muy junju mooy kenn askanalu ko ci tarixa, kenn askanelu ko ci jëmm, kenn askanelu ko ci dëkk, kenn askanelu ko fenn. Kon Sëñ Tuubaa li mu yor ay abaad yu bari la, ba tax na day aaje yenn saa yi ñuy indi ay boroom xam-xam ñu ñuy jàngatal loolu, mooy di ñu ko tegal ci kaw taabal bi, ñuy xam Sëñ Tuubaa, di ko jàngat ci ay dimension yu wuute ngir mën a gën a jariñoo sëñ bi wala ngir mën a gën a dégg sëriñ bi, comme ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, dégg sëñ bi. Ndax sëñ bi fi mu toll nii dafa jot nag ñu dégg ko rek te bañ a yam ci li ñuy tudde aataar taarix yi rek, mooy côté histoire bi rek. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yaakaar naa ku di murit booy na say nopp, ndax am na solo lool, ndax jaar na fii, def na lii, loolu lépp xam nañ ko. Jëmm la joo xam ne ku am solo la ci côté boobu. Waaye dafay baax ba tey yenn saay ñu indi ay boroom xam-xam ñu ñuy gëstul, di ñu càmbaral, di ñu xoolal, di ñu génneel Sëñ Tuubaa ci yeneen abaad yi, yeneen kii dimension yi, lan la ci Sëñ Tuubaa liggéey ci côté civilisation, ci côté thaqaafa, ci côté ilm. Loolu dafay aaje yenn saa yi ñuy woo ay boroom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu koy jàngatal. Ba tax na tey ñu ngi ci war a ànd ak docteur bu am solo, koo xam ni ñu baree bari miin nañ ko ci ay manturaatam ak ay bindam ak i contribution ak ay jàngaleem ak i jàngaleem, ndax docteur la te it oustaz la ci jaamia boobu ñuy wax UGB. Kon loolu dafay wane ni boroom xam-xam la. Mu nekk koo xam ni ku am solo la. Xañ na li ñuy tuddee CV bi yëpp du neex a liir, waaye dama ci jukki tuuti rek xam ni ki ñu war a àndal kooku kenn la ci murit gi, nekkul koo xamante ni si dafa jóge fa la ñëw ci, waaye dafa nekk ci biir ci la bokk, ndax mi ngi bokk ci usrab Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Te usra boobu yaakaar naa ku ko xam, ku xam yoonu murit xam nga leen ci bu baax a baax a baax.
Kon mu nekk bokk ci usra bu am solo. Jaar Azhar, jaar fu baree bari ci am njàngam, ba taalim sanawiyam yépp mu jàngi ko Azhar. Ginnaaw ba mu génn nag dem France, ci université boo xam ne Marseille la nekk. Am na fa doctorat ci xadaara al arabiya al islamiya. Am na ba tey it magistère 2010 fil mufawadaat ad duwaliya, ci ba tey même université bi muy Marseille. Am na magistère ba tey fil xadaara al arabiya al islamiya ak fil ulumi siyasiya fi académie al fikri al jamahiri, mu nekk Trablus fële ca Liban. Am na shahadatul kafaat fi taalim asanawiya, ñiy jàngale xam nañ ko, moom la ñuy wax KS yaakaar naa. Am na ba tey shahadatul kafaat fi taalim al i'dadiya. Am na yeneen shahadaat yu bari yoo xamante ni si ci luxal français la ko am. Kon dafa nekk ni koo xamante ni si man nañ ni jàngalekat la, waaye jàngalekat la waaye ci ñaari boor yépp, mooy ci côté mbindum càmmoñ mi, làkku yaaram, mbindum ndeyjoor mi, làkku yaaram, ak ci côté mbindum français mi. Kon mën nañ ni professeur la boo xamante ni si bu am xam-xam la, te it koo xam ni kuy topp ak di dugg ci biir internet bi da nga gis ay mansuraatam ak bindam yu baree bari. Kon am na ay xibaraat yu baree bari ak ay kafaat, rawatina ci wàllu informatique. Oustaz la ci luxal arabiya wal xadaara al insaniya, comme ni ma ko waxee ci jaamia boobu ci ñu koy wax jaamiatu UGB. Def na ay mansuraat yu baree bari yoo xam ni boo dee topp murid gi di nga ko fekk, lu mel ni mansuura Cheikh Ahmad Bamba mu as tariqa al muridiyya fi Sénégal, ak lu mel ni bi ci mujj mooy dawru turuq suufiya fi ta'zisil amni wa salaam fi Ifriqiya. Mu nekk benn mansuur bu am solo ba nga xam ne man mii rek mansuur boobu tey ci suba rek laa ko mujj a liir. Maa ngi nekkoon fële ca maktab Daaru Minam ba, foofu laa toogoon, Yàlla dogal ma di ko liir. Te bi ma koy liir sax booba xaw moon ni moom mii moo ko bind. Mu nekk lu am solo. Kon kooku lañu war a àndal tey ci waxtaan wi. Mu war ñoo ñëwal nag ci mawdo bi ñu wax sànq, ci ay tomb yoo xamante ni si tomb yu wuute la. Bokk na ca tomb yooyu, xam naa yépp du mën a ñëw, mooy dina taxaw ci li ñuy tuddee alxadaara, mooy danañu ko xamal ak thaqaafa. Danañu leeral ba tey it relation bi dox ci diggante xadaara ak saqaafa, mooy li ñuy wax civilisation ak culture. Danañu ñëwal nag ci ki ko incarné, mooy Sëñ Tuubaa, mooy moom ni mu ko jëmmale, mooy saxsiyatu Sayxul Xadim radiyallahu anhu. Ñëwal ñu ba tey it ci malaamix al bu'd al xadaari wa saqaafa fi fikra Cheikh al Xadim. Bu ko waxtu wi laajee ba tey it dana ñëw ci al jamu bayna al maddi wa ruuxi ak uluwul himma ak al ilmiya wal insaniya ak asumuliya fi taamul, al infitaax wa xubulul axar, al wasatiya fi l umur, adamu shuur bi duniya ak tarsiqu mabadi silm wa alla unf ak ad da'watu ila fadail axlaaq ak niyatul xayri lil jamii. Kon dafa bëri te bëgguma guddal, te xam na bu docteur ñi lim ciy développé mooy ëpp solo. Kon docteur, ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi nga xam ne ñoo koy topp ci rajo UCAB bi ak ci yeneen site internet yépp. Kon docteur, falyatafaddal.
Rahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Jibril, jërëjëf. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di teg ziyaare ak nuyoo yi ci loxool saaxibul fadila Cheikh Mamor Mourtada, moom mi nga xam ne mooy kilifaab jaamia bi ñu nekk, ñu koy tudde jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba. Kon lu mel ni mawduu bi buñ ko dee def, di ko defee ci jaamia bu tudd jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba rek, loolu day wone ne maanaam kon jaamia bi donc lenn la ci donc loolu nga xam ne kon ñu ngi koy bëgg a waxtaane fii. Nuyoo yooyu it ñu koy wàcc ci Cheikh Saleh al mudir al am li muassasati al Azhar al islamiya, mu wàcc ci képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci keppaaram. Waaye it nuyoo yooyu ñu koy wàcce ci sama mbokk mi, sama xarit, rafiqu darb, Cheikh Ibrahim Gueye. Man Birane laa xamoon. Cheikh Ibrahim, Rafiqu Darb, comme ni mu ko waxee sànq, ñoo bokkoon benn classe, benn banc. Kon alhamdulilah, fierté la tey jii ñu bokkaat taabal ji. Waaye it di ko buñ ko wàccee ci moom rek mu jàll ci Serigne Cheikh Mbacke Ñang mi nga kan mi nga xam ne nii xañ na mooy jëwriñu daairatu Ansar Din al Islami, mu wàcceel ñu ko ba képp koo xam ne nii rek membre nga ci Ansaaru Din, wala képp koo xam ne nii yaa ngi ci UCAB, wala yaa ngi ci Azhar, wala sax képp koo xam ne nii rek da ngaa bëgg lu baax. Di ñaan Yàlla suñu boroom jéego yi suñu boroom gën koo barkeel. Mel na ni barkeel na ko ba pare sax, ndax damay faral di wax ne daairatu Ansaaru Din al Islami, man damay wax ne lenn la ci ñaanu Cheikhuna al Qadim ñi nga xam ne nii suñu boroom da ko koo nungul ba muy jàkkaarloog boroomam doon ko wax naan: "Wahab lana zurriyatan tudimu al amala saaliha ya Qadim." Mu mel ni kon daairatu Ansaaru Din al Islami, kon buñ ko dugalee foofee rek dañ koy mën a tuddee kon ñaan ko nungu ci wet googu. Mu mel ni kon li olof yi faral di wax rek, lu yàgg dëgg la. Mel na ni jëmmi daaira bi ma ngay bëgg a yàgg, waaye jëmmi jaamia sayfiya bi ñu nekk mi ngi bëgg a am ay fan. Mu mel ni nag kon ni ko wolof yi waxee rek, lu yàgg dëgg la. Kon daal ñoo ngi gën a encouragé mbokk yi ci nekk yépp, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen ci tawféex, bépp jéego boo xam ne nii def nañ ko ci rek ñu tase ci ngërëmul Cheikhuna Ahmadul Xadim. Mu mel ni ñoo ma jàngal, ñoo ma yar ba ma jóge fi dem bitim réew ba dellu si. Bi ma dellu si it nekk ci liggéey bi. Daayira bii ñuy wax tey jii, bañ koy sos ca Thiès, membre fondateur laa ci woon. Jaamia Sayfiya bii, damay wax ne fikra bi ci ñi ko togg ci laa bokk. Xañ na léeg-léeg nag comme tool bi daa yaatu, da ngay faral di kii nekk ci yeneen wala nga nekk ci leneen, waaye daal li muy firndeel rek mooy yëf yi am na solo. Kon di soññaat sama bopp, di soññaan bokk yépp rek ñu gën cee góorgóorlu, lépp luñ ci def rek ñu tase cee ngërëmul sëñ bi. Mu mel ne nag kon tomb bi nga xamee ne nii féetale woon nañ ñu ko, ñu bëgg koo waxtaane ci thème yu bari yooyu yu am solo yooyu nga xam ne jaar na fi, comme ni ko Cheikh Jibril tudde sànq. Thème bi ñu ngi ko tuddee al bu'du al xadaari wa thaqaafi fi fikri al Cheikh al Qadim, maanaam la dimension civilisationnelle et culturelle dans la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ni kon Cheikhuna Ahmadul Bamba, mission bi nga xamee ne nii moom la fii Seydina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, mu mel ni dafa bokk ci ñi nga xamee ne nii suñu borom da leen a jagleel ñu yenu raayaaw tajdiid ja. Kon nag ci loolu buñ ko waxee rek d'office moom kon dafay nekk nit koo xam ne nii porteur de civilisation la. Dafa am benn projet boo xam ne ni mashru xadaari lañ koy tuddee, ndax donoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo doon te doonuloo koo xam ne ni dangaa am benn dimension bu kowe wala ay dimension yu kowe ci côté yépp, ci côté civilisation, ci côté thaqafa. Kon mu doon tomb boo xam ne nii am na solo lool. Dinañ jéem suñu kem kàttan yëngal suñu gopp ci waar wu yaatu woowu nga xam ne ñépp xaj nañ ci. Lépp lu ci rote ci tawfeex luñ mën a jariñoo, ñu sante ko Yàlla. Lépp loo xamee ne ni it xañ na rot na ci njuumte wala ci ñàkk a mat, ñu xam ne ci man lay dellu si rek, ci xat-xati jamono yeneen ak yeneen lay dellu si wat. Di ñaan Yàlla kon suñu boroom defal ñu tawfeex. Kon bu ñu bëggee dugg ci tomb bi, dañuy wax ne àdduna ba mu sosoo ba tey ay civilisation yu bari jaar nañ fi ci ay jamono yu wuute. Jamono ju ci nekk rek benn civilisation dina ñëw ba mel ni dafa xaw a dominer sax àdduna, waaye buñ doxee ab diir léegi civilisation ba dafay mel ni dafay dem ba commencé wàcc, beneen ñëw wuutu ko, ñuy toftaloo ba ñun lislaam ji nga xamee ne nii ci lañ bokk.
L'islam tollu na diir boo xam ne ni flambeau boobu wala shi'ar boobu, alxadaara al insaniya, dafay mel ni dañ ko doon jeex ci biir alxadaara al islamiya. Mu mel ne nag kon moom xadaara al islamiya moomu, Cheikhuna Ahmadul Xadim bu doonee kenn ci ñi nga xamee ne ni ñoo wuutu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kon yell na mu def ci lu am solo solo. Mu mel ne nag kon Cheikh Ahmad Bamba ay afkaaram dafa am benn particularité boo xamee ne ni dañ koy tudde al alamiya. Donc dafa nekk koo xam ne ni ay pensées am ay pensées universelles la. Ku weex ki mën na cee jariñu, ku ñuul ki mën na cee jariñu, jullit bi mën na cee jariñu, ku dul jullit mën na cee jariñu. Ci loolu nag kon loolu moo tax wooteem boobu nga xam ne woote na ko, wala xaraka boobu nga xam ne soqikoo na ci moom, ñu koy tudde almuridiya, doon benn mouvement boo xam ne nii man dama koy faral di tudde mouvement sans frontière. Mouvement sans frontière, maanaam benn mouvement universel la boo xam ne ni àdduna bi yépp mun nañ cee jariñu. Xañ na bu ñu ñëwee ci tomb yi di ñëw dana gën a leer. Mu mel ne nag kon incha Allah dinañ jéem a tënk waxtaan wi ci tomb yii di bëgg a ñëw. Dinañ jéem a leeral lan mooy xadaara, civilisation. Dinañ jéem a leeral lan mooy thaqaafa, culture. Dinañ jéem a leeral it relation bi nga xamee ne nii moo dox diggante xadaara ak thaqaafa. Dinañ ca jéem a teg sax madaniya. Donc al alaqa bayna al xadaara wa thaqaafa wal madaniya. Dinañ jéem a taxaw tuuti rek ci shaxsiyatu Cheikh al Qadim radiyallahu anhu. Dinañ buñ ca jógee nag la ñuy soog a dugg fii lob wala fii sulbil mawdo. Donc ñu tudde ko tomb boobu malaamih al bu'd al xadaari wa thaqaafi fi fikri al Cheikh al Qadim. Foofu dinañ ko tënk ci ay tomb. Tomb bi ciy jiitu dañ koy tudde al jamaa bayna al maddi wa ruuxi. Bi ci topp dañu koy tudde uluwul himmati. Bi ci topp dañ koy tudde al ilmiya wal insaniya. Bi ci topp dañ koy tudde ashumuliyatu fi taamuli. Bi ci topp dañ koy tudde al wasatiyatu fil umuuri. Bi ci topp dañ koy tudde al infitaax wa qabulul aqari. Bi ci topp ñu tudde ko adamu shuuri bid duniyati, adamu shuur bid duniya. Bi ci topp ñu tudde ko tarsixu mabadi u silmi wala unfi. Bi ci topp ñu tudde ko addaawatu ila fadailil axlaaq. Biñ cay mujj ci tomb yooyu ñu tudde ko niyatul xayri lil jamii. Soog a tëj. Kon bu ñu bëggoon a tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, dañuy jiima leeral lan mooy alxadaara. Ñu wax ne tuarraf alxadaara lugatan bi annaha kalima mushtaqa min xadara. Maanaam daal ab baat la boo xam ne nii xaj na mi ngi soqi ko ci fi'l boobu nga xam ne mooy xadara. Xadara xaj na buñ ko doon jiima firi ci wolof dañ naan teew na. Xadara al Ustaaz. Wa yuarrifuha al Asfahani bi annaha aksul badwi. Benn xam-xam bu ñuy wax Asfahani moom dafa firi xadaara ci firi mu gàtt rek, mu ne mooy contraire li ñuy wax albadwu. Alors albadwu nag léeg-léeg buñ koy firi ci wolof dañ naan moo di ak kaw kowe, ak kaw kowe. Donc alxadaaratu albadwu. Léegi nag foofu il faut ñu taxaw fi benn taxaw seetlu. Bu ñu waxee ne alxadaara mooy contraire albadwu, mooy contraire kaw kowe. Lan mooy kaw kowe? Man damay wax ne kaw kowe namatu xayaat la. Xam nga fii nii léeg-léeg ku mel ni man dëkk ca dëkk bu ñuy wax Làmbaay, dañ naan waa ji kaw kaw la. Ndax ku dëkk ku doon kaw kaw wala ku dëkk ca kaw ga civilisé woo.
Déggin woowu mafhum xaate la. Donc moo tax damay faral di wax ne albadawatu namatu xayaatin. Nit dina dëkk Paris kaw kowe, nit dina dëkk Washington kaw kowe, nit dina dëkk Ndakaaru kaw kowe, waaye nit dina dëkk Mbadaxun civilisé. Kon albadawatu namatu xayaat la. Kaw kowe nekkul ne fa nga dëkk mooy définir nga doon kaw kaw wala nga civilisé, mais sa namatu xayaat, sa comportement moom mooy définir ba xam yow kaw kowe nga wala civilisé nga. Kon Asfahani donc loolu mooy taarif bi nga xam ne jox na ko. Amma majmau luga al arabia bil qahira, maanaam fi boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy saytu langu arab di daje ca Qahira, ñu koy wax majmau luga al arabia, ñoom dañu wax ne alxadaara mooy arruqyu al ijtimaai wal adabi fil xadr, mooy daal évolution wala développement social et culturel donc ci maanaam ay taax, ci ay taax, wala boog évolution sociale wala évolution culturelle bi nga xam ne nii mun nañ koo seetlu ci taax yi. Loolu la ñuy tudde civilisation. Mais yooyu taarifaat yooyu yépp wala taarif yooyu nga xam ne évoqué nañ ko yépp rek, kon dafa nekk ay taarif yoo xam ne nii lugawiya la, lugawiya la. Bu ñu ñëwee nag istilaaxan, istilaaxan mooy lan? Bu ñu nee nangam istilaaxan mooy ma taarafa alayhi ahlul majaal, ñi nga xam ne ñooy ay spécialiste ci tel domaine la ñu dëppoo ne nangam mooy nangam, loolu la ñuy tudde a taarif al istilaaxi. Ci loolu nag kon istilaaxan dañuy wax ne mafhumul xadaarati, taathara mafhumul xadaarati bil adid min atatawurat mimma ada ila tanawuin fi ila tanawu'i taarifatiha wa mafahimiha. Donc baatub xadaara, civilisation, dafa am lu bari lu ci jeexital, wala dafa am lu bari lu ciy jeexital. Jeexital yu bari yooyu nag moo waral taarifaat yi ko boroom xam-xam yi jox bari. Am na koo xam ne nii moo naam dafay jiima firi xadaara ci côté philosophie rek. Am na koo xam ne nii dafay jiima firi xadaara ci côté ilmu nafs. Am na koo xam ne nii dafay jiima firi xadaara ci ilmul ijtimaa. Léegi nag kenn ku ci nekk madrasa ba nga jógee wala la nga gëm, mabaadi ya nga am, moom moo lay pousser ngir nga jox xadaara benn taarif ma. Mais daal am na benn taarif bu siiw boo xam ne nii jox nañ ko ko, ñu wax ne alxadaaratu nizaamun ijtimaiyun yusaa'idu al fard aw al afraad ala tatwiri intaajihim athaqaafi. Maanaam daal benn système wala benn organisation sociale la boo xam ne nii dafay dimbali nit ki ci évoluer, maanaam production am ci wàllu culture ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu aada ak taqaalid ak yeneen ak yeneen. Moom xadaara moomu wala moom dafay am ci ñeenti anaasir yoo xam ne nii dañuy wax ne daf cay sukkandiku, mun nañ ko caa natte. Li ñuy tudde al mawaridul iqtisadiya, am koom, dëkk boo xam ne nii économiquement parlant dafa taxaw, dëkk boobu mun nañoo wax ne dëkk la boo xam ne nii xañ na seen civilisation avancé na. An nuzum asiyaasiya, dëkk boo xam ne nii vraiment politique bi ma ngay jaar yoon, xañ na li ñuy tudde démocratie entre guillemets ba jaar na yoon. Aadaat ya ak taqaalid ya gis nañ ne jaar na yoon, ulum ya ak funuun ya ak taqaalid ya ak yooyu jaar na yoon. Dëkk boobu kon wala ñeenti anaasir yooyu dafa nekk ay nattuwaay yoo xam ne nii mun nañ cee natt barab sàngam wala dëkk sàngam ne dëkk bii kat am na xadaara, am na xadaara. Kon loolu lenn la daal ci taarifaat yi nga xam ne boroom xam-xam yi jim nañ koo jox moom xadaara, wax ne nizaamun ijtimaiyun yusaa'idu al fard ala tatwiri intaajihi athaqaafi wal adabi ila. Bu ñu ñëwee ci jiima taarif nag thaqaafa, thaqaafa luxatan moom it dafay jóge ci baat boo xam ne nii Dañuy wax ne min al fi'li thaqufa, wa tutlaqu al kalimatu aydan ala al fitna wal ilm wa dhaka. Kon ak yeewute wala amub xam-xam wala muuste, yooyu yépp rek dinañ ko tudde thaqaafa. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne nii moom bañ ko laajee ne ko lan mooy thaqaafa, mu ne li nga jàngoon lépp soo ko fàttee, la ca des, la nga ca fàttali ko, loolu mooy thaqaafa, loolu mooy culture. Lool lughatan. Amma fil istilah fa inna thaqaafa hiya jumlatul maarifi wal funun wal ulum lada mujtamain muayyan. Ñenn boroom xam-xam yi daal dañuy firee culture ne mooy mbooleem xam-xam yeeg fànn yeeg yi nga xam ne nii ak aada yeeg cosaan yi nga xam ne dañ koy fekk ci biir société wala biir ndajem doomu aadama. Bil idafati ila ruqyi fi siyasati wal afkar. À côté de nag ñu am benn développement wala benn évolution wala benn niveau bu élevé ci wàllu politique, ci wàllu pensée, wal xaanuun, ci wàllu droit li hadal mujtama. Donc daal mbooloom fànn yeeg aada yeeg xam-xam yi nga xamee ne ni moom la ñuy fekk ci biirub société, bu ñu ko booleeg aspect politique baag pensée baag yu demee noonu, loolu la ñuy tudde kon thaqaafa. Mais boroom xam-xam yi wa zakara al adid al ulama al adid min al mafahim al muxtalifa. Mais boroom xam-xam yi, comme li ma waxoon sànq ci xadaara, kenn ku ci nekk dafa am foo féete, kenn ku ci nekk dafa am école boobu. Loolu moo tax taarifaat yi mun ngaa ñëw fekk mu xaw a bari lool. Bokk na ci taarifaat wala taarif yi nga xam ne jox nañ ko moom thaqaafa, dañuy wax ne bi annaha nizaamun ijtimaiyun yustamaddu min taarixin wa turaasin muayyanin wa yashmalu allugaat wal aadaat wal aqaid wal qiyam allati tasuudu mujtamaan muayyanan. Benn système la wala benn organisation sociale la boo xam ne nii dafay sukkandiku ci histoire, ci patrimoine, ci langue, ci aada, cosaan, ci ay valeurs yi nga xam ne nii dañ koy fekk ci biir benn société. Kon bu ñu gisee ñaari taarifaat yooyu nga xam ne génn na fi, bee ñu jox ko xadaara, bee ñu jox ko thaqaafa, dañuy taxaw foofu wax ne kon am na ci boroom xam-xam yi ñu gis ne thaqaafatu wal xadaaratu wajhaani li umlatin waaxida. Ñaari baat la yoo xam ne nii kenn ku ci nekk mën ngaa firi moroomam, ndax daanaka boo xoolee rakaïs ya nga xam ne nii ca la xadaara sukkandiku, bu ñu ñëwee dañuy fekk ne même rakaïs yooyu thaqaafa daf ciy sukkandiku, ba tax lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne wajhaani li umlatin waaxida. Foo jëfandikoo xadaara rek, bu la neexee mën nga faa jëfandikoo culture. Léegi nag bu ñu ñëwee ci tombum ñetteel bi nga xam ne dañ ciy jiima leeral relation bi dox diggante xadaara ak thaqaafa, dañuy wax ne al alaqa bayna al xadaarati wa thaqaafa. Baada taxdiidi mafhumi kullin min al xadaarati wa thaqaafati la budda lana min dikri al alaqa baynahuma, wa kadalika al alaqa bayna al xadaara wal madaniya min xilaali an niqaat al aatiya. Ginnaaw bu ñu jiimee définir lenn lu ci nekk ci xadaara ak thaqaafa, kon dafay jot ñu taxaw ci relation bi dox seen diggante, bu ñu fa jógee jàll sax ba ca la ñuy wax almadaniya. Almadaniya. Ci loolu nag zaharat araun muxtalifa xawla alaqati thaqafa bil xadaara min ahamiha. Donc am na ay gis-gis yu wuute ci diggante xadaara ak thaqaafa wala relation bi dox seen diggante. Bokk na ci gis-gis yooyu gis-gis bi nga xam ne dafay wax ne alxadaara wa thaqaafa lahuma nafsul maana, lidalika istaxdamu mustalahu civilisation li taabir an alxadaarati wa thaqaafati maan. Boo demee en Occident, am na ñoo xam ne nii bu ñu la waxee civilisation, xadaara ak thaqaafa dañ cay dugg. Lool moo tax ñoom ñu wax ne Daanaka rek benn la, wajhaani li umlatin waxida duna an yakuna hunaka farqun baynahuma. Gis-gisu ñaareel bi dafay wax ne moom alxadaara wa thaqaafa, wala dafay gis-gisu ñaareel bi dafay wax ne alxadaara hiya al juzu al maddi min al thaqaafa, l'aspect matériel de la culture, loolu la ñuy tuddee civilisation. Boo nee thaqaafa, li nga xamee ne ni lu matériel la, loo mën a teg sa baaraam, loolu la ñuy tuddee kon xadaara. Gis-gisu ñaareel bi loolu la wax. Gis-gisu ñetteel bi dafay wax ne athaqaafa juz'un min alxadaarati bi shiqayha almaddi wal maanawi, wa hada ray huwa said fi l gharb. Gis-gisu ñetteel bi day wax ne xadaara dafa am ñaari aspect wala achiq almaddi, benn pàcc goo xam ne ni moom la ñuy tuddee pàcc matériel bi liñ mën a teg baaraam, benn pàcc bi nga xamee ne ni moom la ñuy tuddee almaanawi, li ñu mënula teg baaraam. Léegi moom xadaara nag, moom saqaafa plutôt, kon dañuy wax ne mooy al juzu al maanawi, mooy al juzu al maanawi min al xadaara. Kon ci cadre boobu, kon foofu ñi wax loolu kon dañoo gis ne al xadaara am wa ashmal mina thaqaafa. Gis-gis la. Léegi nag bu ñu jógee ci lool, kon tombu ñetteel bi, ñeenteel bi, baatub madaniya moom it duñ ko ñàkk bañ a tudd. Moom it dafa jegeñeek xadaara ba nga xam ne nii ñu bari léeg-léeg bu ñu la waxee madaniya rek xadaara lañ ci jublu. Ñu wax ne tartabitu kullun min alxadaarati wal madaniyati bi baadihima al baad min nahiyati kalimati xadara aw madana. Ñoom ñaar bu ñu delloo ci seeni cosaan, seeni juzuur, xadaara day dellu ci xadara, madaniya dafay dellu ci madana. Wa anna ay mujtamain yuridu at-ta'bir an xadaaratihi la budda lahu an yastakmila shurut al xadaarati. Société boo xam ne nii daal dafa bëgg a taabir, dafa bëgg a démontrer civilisation donc, wala dafa bëgg a démontrer madaniyam, la ñuy wax xadaaram, kon la budda suróot yépp dafay mat. Kon ci cadre boobu kon dañuy wax ne alxadaaratu shamilatun lil madaniyati. Xadaara kon dafa ëmb madaniya, dafa ëmb madaniya. Fal xadaara laha janibaani, maddiyun wa maanawi, wal madaniyatu hiya al juzu al maddiyu minha. Daanaka li ñu waxoon fële rek diggante thaqaafa ak xadaara, dañuy ñëwaat fii ñu wax ne xadaara dafa am ñaari pàcc, maddi wa maanawi, loo mën a teg sa loxo ak loo mënta teg sa loxo, loo mënta teg sa loxo. Donc kon li nga mën a teg sa loxo, aspect matériel bi, loolu la ñuy tudde kon al madaniya. Al madaniya, fal madaniyatu izan, donc madaniya nag ci sens boobu kon hiya al juz'ul maddi min ay xadaaratin kal amran wa tarfih. Bu ñu ñëwee ci dëkk, immeuble yeeg tali yeeg yu demee noonu, loolu kon mooy symboliser madaniya bi. Wa tarfih wa wasaa'il al ittisal, téléphone yeeg iPhone yeeg yooyu yépp rek, donc dafay symboliser madaniya. Wa qad zaharat al madaniya natijata tafaa'ul al xaasil bayna al ulum wa tatbiqatiha min nahiya wa ma antajathu al umma min nahiyati al uxra, wa hada ma jaalaha tartabitu bil majalayni al iqtisadi wa sinaa. Donc al madaniya dafay am relation directe ak côté économie beeg côté industrie bi, parce que oto yu rafet yeeg immeuble yu rafet yeeg iPhone yeeg yooyu yépp rek dafay symboliser donc madaniya selon gis-gis bi. Kon daal pour taxawaat ci tomb boobu, kon dañuy wax ne madaniya ak xadaara dañoo jegeñe wala dañoo ànd, waaye xadaara moo gën a yaatu. Al janib al maddi lil xadaara hiya allati tu'abbir anil madaniya, tu'abbir anil madaniya. Kon bu ñu ci jógee ci tomb bi ci topp ñu wax ok saxsiyatu Cheikh al Qadim. Comme Université Cheikh Ahmad Bamba lañ nekk, Madinatu Touba lañ nekk, Daarul Alimil Xabir lañ nekk. Du ñu jël temps bu bari di jiima xamle kan mooy Cheikh Ahmad Bamba. Daal dañuy wax ne Cheikh Ahmad Bamba huwa as-shakhsiya allati karrasat xayataha donc li xidmati ad-diin wa li xidmati al-bashariyati. Jëmm la jaal boo xam ne ni personnalité boo xam ne nii dundam gépp daf ko consacré ci liggéeyal diina ak liggéeyal humanité. Liggéeyal humanité nag, tomb yii ñuy bëgg a wax wala tomb yi ñu ne ñuy wax, donc dana am lu bari lum ci leeral. Diina ji it lim ci jëf, tomb yi dana ko leeral. Donc daal jëmm la joo xam ne nii dafa laxasaay woon li fi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, mu fas yéene yeesal ko, wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Waxaat feneen ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmad. Ab africain la woon boo xam ne nii dafa fieroon ci Afrique gi mu doon, fier ci deram bu ñuul boobee. Dina leer ci kanam. Duñ taxaw ci tomb boobu lu yàgg. Xañ na ñi fi jaaroon doom jombul waxoon nañ ci jëmm jooju mooy kan. Kon ci tomb juróom-benneel bi, kon dañuy wax ne mooy lubbul mawdu bi nga xamee ne nii moo ñu fi dajale tey jii. Ñu tudde ko kon malaamixu al bu'd al xadaari wa thaqaafi fi fikri al Cheikh al Xadim. Léegi daal, la dimension civilisationnelle et culturelle dans la pensée de Cheikhna Ahmadul Khadim, lan moo koy màndargaal? Lan moo koy màndargaal? Ñu jëm koo tënk ci ay tomb. Tomb bi ci jëkk kon dañ ko tudde woon aljamaa bayna aljanib almaddi wa ruuxi. Sëriñ bi dafa ñëw, maanaam def boppam ab soldaar boo xam ne nii ku ànd ak moom sa àdduna dina jag, waaye ku ànd ak moom sa fële dana jag. Mu wax ci bindam yi ne: addunya mamarrun wal axiratu hiya al maqar, fa man kaana mururuhu bil imaani wal islaami wal ihsaan kaana xaraaruhu al janna. Moom sëriñ bi dafa gëm ne fii dañ fee jaar rek, dañ fee transiter rek, dëkkuñu fi. Mais nag biñ fi transité, ku fi nekk imaan ak islaam ak ihsaan, fa nga jëm ëllëg dana jag. Kaana xaraaruhu aljanna. Lool nag peut-être fi sëriñ bi teg tànkam ba wax lool mooy comme moom léppam diina la. Bu ñu fàttalikoo tuuti waxi suñu boroom ja, suñu boroom daf ñoo waxoon ne doomu aadama ak jinne wala jinne ak doomu aadama, binduma leen lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu Yàlla moo tax ñu wàcce donc doomu aadama bi ci kaw suuf. Mission doomu aadama bi ci kaw suuf kon mooy mu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag, li koy dëggal wala li koy màndargaal bari na, bari na. Sëriñ bi bokk na ci li mu bind: idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu qasada. Nit ki paa bu mu yëkkati di ko def rek, ngërëmul suñu boroom la ca war a sàkku. Ci loolu kon àdduna ak alaaxira lépp dina jag. Donc dinañ ci mën a dégg ne aspect maddi bi day dugg, aspect ruuxi bi tamit day daal di dugg. Mu waxoon ñu ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Bu ñu gisee léppam rek ak sell la. Waxoon nañ sànq ne dafa laxasaay woon ngir yeesal sunna Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mission jeexee, waxam ju siiw jooju moo waxoon ne bàyyee naa leen fi loo xam ne ni feek yéen a ngi ciy jàppandu, du ngeen réer sama ginnaaw. Mu mel ne dañ ko laaj loolu mooy lan, mu ne sama téere bi de alxuraan ak sama sunna si, téere sama borom bi ak sama sunna si. Sëriñ bi moom laxasaayu ne loolee kon mooy ki nga xamee ne ni moo jóg ngir beesal ko. Ci cadre boobu kon la ñu sukkandiku ba ne sëriñ boobu moom dafa boole al jaanib al maddi wal jaanib al ruuxi. Tombum ñaareel bi ci tomb boobu ci malaamex yi dañ koy tuddee olowul himma. Sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne nii yitteem dafa kowe woon lool. Parce que nag nit ki bu fekkee dafa am benn mashru xadaari, benn projet civilisationnel, il faut nga nekk koo xam ne nii sa yitte dafa kowe lool. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ida rafa'na shi'aran yantaliqu min alxaqi fala budda an yamuuta min ajlihi.
Bu ñu yëkkatee slogan boo xam ne nii dëgg ko lal, dañ ko war a défendre ba géej gi fer. Ci lool kon la ñu gisoon sëriñ bi wax ne: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo laxasaayu ne drapeau boobu man maa koy yëkkati, maa koy yenu, kon mission bu rëy la am. Kon loolu rek kon mun nañ cee dégg ne kon sëriñ bi kon dafa am benn mission civilisatrice wala dafa am benn mission civilisationnelle boo xamee ne nii mission bu rëy rëy la. Boroom yitte ju kowe kowe moom moo ko àttan. Alors foofu dinañ fi taxaw tuuti. Dëkk bi ñu nekk di Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne dañ leen a coloniser woon, al istimar. At mu jot bu 4 avril jotee dafa am lu ñuy feete, ñu tudde ko feetu indépendance. Mais aujourd'hui bu ñu posé woon question ndax am nañ indépendance, man bokk naa ci ñi nga xam ne damay wax déedéet, dañuy wax déedéet. Ndax damay faral di wax ne al istimar, bu fekkee d'accord nañ ci ne am nañ indépendance, mais xaraja min al baabi wa aada an tariqi an nafiza. Ci cadre boobu nag, ñi nga xamee ne nii ñoom ñooy tubaab yi, bi ñu ñëwee di coloniser Afrique, du ma wax Sénégal rek, Afrique, ñoom tubaab yi dañoo àndoon ak alxarakaat at tabsiriya. Xarakaat tabsiriya yooyu, bi ñu ñëwee ci diina la ñu jaar, nit ñi yombalal yoon wi colonisateurs yi. Ñoom bokkoon na ci seeni mission, dañu waxoon ne dañoo am benn mission boo xam ne nii dañoo bëgg a civiliser loo l'homme africain. L'homme africain mu mel ne ñoom bi ñuy ñëw dañoo jàppoon ne Afriqiya xarratun bila xadaara, ñoom dañoo war a ñëw ngir andil ñu seen xadaara. Seen missionnaire yooyu fi nekkoon nag, bi ñu jaaree jëf nañ fi jëf yoo xam ne nii ñoom dañoo yombalal tubaab bi, colonisateur bi, ñu teg ñu loxo ba li ñuy dund tey ji yépp ñu koy dund. Kon sëriñ bi bu yëkkatee moom beneen shi'ar, wane ne dafa am mission boo xam ne nii daf ci yeesal la fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Kon foofu mën nañ fee dégg ne ku kowe woon himma la. Tombu ñetteel bi dañu koy tudde al almiya wal insaniya. Sëriñ bi am njàngaleem, penséem lépp dañu ciy fekk ak nite gu mat sëkk, waaye dañu ciy fekkee benn dimension scientifique bu kowe kowe kowe. Bu ñu fàttali ko tuuti alquran bi nga xamee ne nii moom la ñuy faral di tudde dusturul muslimin. Moom alquran, baat bi ci jëkk a wàcc mooy iqra. Iqra kon daf ñuy soññ ci ñu sàkku ji xam-xam. Kon l'islam dafa yittewoo xam-xam. Sëriñ bi nag bu fekkee dafa raayaay tajdid jooju kon daf ko yenu, dafa war a nekk koo xam ne nii kon dafa war a am benn dimension boo xam ne nii kon scientifique lay doon. Ci loolu kon dañuy fekk ci ay mbindam moom sëriñ bi mooy wax ne al ilm wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe la nga xam. Xañ na am na ñoo xam ne nii baatub amal dañ koy firee dem wuti xaalis ak yu demee noonu, waaye jëfe la nga xam. Ñaari dafay bijji yiw àdduna ak àllaaxira. Tuddoon nañ sànq ne jamaa baynal maddi wa ruuxi. Yiw àdduna wi kon dafay dugg ci aljaanib al maddi, yiw àllaaxira wi kon dafay dugg ci aljaanib ar ruuxi bi nga xam ne tuddoon nañ ko sànq. Waaye sëriñ bi bu ñu ñëwaatee ci ay bindam toujours rek, xasiidaam googu nga xam ne yenn murid yi dañ koy tudde làkkub Tuubaa, ñu koy wax xasiida Matlabul Fawzayni, muy xasiida gi nga xam ne mun nañoo wax ne plan architectural bu Tuubaa daf ko cee joxe, ni bëgg dëkk bi mu mel daf ko cee leeral, daf ca insister bu baax a baax ci aspect scientifique yi. Kon maanaam xam-xam, Tuubaa dëkk la boo xam ne nii dafa war a nekk dëkkub xam-xam, dëkkub xalaat, dëkkub pensée, mawdi al ilm wa mawdi al fikra. Alors kon xasiida googu bu ñu ñëwoon ci biir xasiida Matlabul Fawzayni creuser ci, dañuy gis ne kon sëriñ bi dafa am benn dimension intellectuelle, benn dimension scientifique bu kowe kowe, nga xam ne dëkkam bi nga xamee ne nii moo di dëkkam, donc usus yi nga xam ne moo war a lal dëkk boobu daf koo leeral ci xasiida googu. Waaye mu waxaat ñu feneen ne kanzi alkitaabu wal xadiis wal adabu la jamaa fiddatin wala dahabin. Jamono yi nga xam ne ñu bari matérialisme daf leen a dominer.
Sëriñ bi moom dafa ne moom ay coffre-fort am ak ay trésor am ak ay compte bancaire am mooy alquran ak xadiis ak ay teggin, waaye doonut dajale wurus ak xaalis. Mu waxaat ñu feneen ne wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Ki nga xam ne nii dafay dox seen diggante ak sàkku xam-xam, xam leen ne daal tereem googu tegul fenn lu dul ak réer rek. Waaye ba tey nag moom sëriñ bi, ginnaaw boo xamee ne nii ak nite daf koo animé, akok scientifique wala akuk bëgg xam-xam wala akuk xam-xame, dafa ñëwoon it doon koo xam ne nii nekkul ne lu mu jot rek daf koy jël rek. Doonul woon imma, sëriñ bi doonul woon imma, laa takoonoo imma. Moom doonul woon imma, lu mu nekk, lu ñu nekk daf koy càmbar, am ca position boppam. Ba tey dañuy fekk ci mbindam yi muy wax ne pour wone ne moom ñi fi jiitu mën nañoo produire, mais moom dafa war a produire. Dafa am mashru xadaar yi. Mashru xadaar yi boobu nag li ko war a laltaay mooy une production scientifique. Ñi nga xam ne ni xëy na jàpp nañ ne li amoon njariñ ci xam-xam bind nañ ko ba pare, mu ne leen juum ngeen. Wax ne ci ay bindam: wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi fi taqaddumin. Alors bul jàpp ne rek ngëneelu suñu boroom yi wala dimension scientifique ñi jiitu rek ñoo ko amee, waaye ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw it mun nañoo andi loo xam ne ni humanité bépp dinañ ci gis seen bopp. Sa dimension scientifique di ñu wax ne atallu xab yablu amaamal wabli munsajiman wa nafu lil wabli lil waabili laa li tall. Alors ñaare buy bëgg a taw dina wis wisal, wis wis boobu mooy def. Defe naa sama mbokk donga daara yi mësëy bandang lañ koy tudde. Bala moo taw dafay wis, ndox mu bari soog a wàcc, waaye dëgg-dëgg njariñ li liy saxal gàncax gi ci ndox mu bari moomu la nekk. Buñ doon xool al aqdamiya rek, wis wis ya moo jiitu, waaye liy saxal gàncax gi, waaye liy jariñ doomu aadama yi kon ci li mujj a ñëw lañ koy gise. Moom sëriñ bi ba tey rek, pour continuer sa dimension boobu, mu ñuy wax ne àdduna daanaka rek wax ji li muy bari bari lépp, ki wax waxam mënul génn quatre aspects yi: addalluuna ala arbain, dallun ala dunya, dallun ala al ibadati, dallun ala Allahi, wa dallun ala al ilm. Mu ne tegtalaa ko ni ñeent lañ. Ki nga xam ne daf lay tegtal jëme la ci àdduna mooy ki nga xam ne matérialisme moom moo ko góondi. Mu ne kooku daf laa bëgg a fitnaal. Dallun ala al ibadati, ki la nga xam ne daf laa tegtal jëmale ci jaamu Yàlla. Waxoon nañ sànq ne mission bi tax ñu wàccee doomu aadama ci kaw suuf mooy mu jaamu Yàlla. Kon ki nga xam ne daf laa tegtal jëmale ci jaamu Yàlla, kon kooku sonal na la, waaye coono bu am njariñ la. Dallun alallah, ki nga xam ne nii nag daf laa tegtal jëmale ci sa boroom, kooku moom dafa mel ni daf laa puus jëmale ci ak texe. Ak ki nga xam ne daf laa puus jëmale ci xam-xam, pour montrer sa dimension scientifique, mu ne kooku moom daf la gindi. Ki la tegtal jëmale ci Yàlla noppal na la, mais ki la tegtal jëmale ci xam-xam daf la gindi. Kon waxi àdduna, wax ji li muy bari bari lépp du génn benn ci yooyu. Sëriñ bi dafa cadré kon yëf yi. Bi mu ko cadré ba pare nag, mu ne kenn ku ci nekk defal sa choix. Kenn ku ci nekk nag mu wax la choix ba ngay def lan la lay andil. Kon bu ñu jógee ci loolu, tomb bi ci topp dañuy wax ashumuliyatu fi taawun. Sëriñ bi maanaam dafa amoon ginnaaw gu yaatu, dafa doonoon koo xam ne nii, comme niñ koy faral di waxe, moom da doon tëddee ñaaxaanaay. Ay njariñam yemalewu ko ci ñoñam rek, waaye ñépp la ko yéene. Fa cheikhu yuxaatibu annaas ala ixtilaafi ajsaamihim wa ajnaasihim wa alwaanihim wa tabaqaatihim wa usulihim. Nit ñi seeni askan, seeni waaso, seeni couleur yitteelu ko. Moom jëmmi nit ki en tant que être humain, doomu aadama, moo ko yitteel. Intilaaxan min qawlihi taala: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Li taarafu. Donc suñu wuute googu ñu wuutu ay aspect biologique la ak yeneen ak yeneen, donc nit ki amu ci daxal. Kon sëriñ bi li ko yitteel mooy doomu aadama bi, doomu aadama. Léegi nag, ngir dëggal waxi suñu boroom joojee, xikma ji nga xam ne suñu boroom def na ko ci wuute googu, loolu moo tax sëriñ bi moom nit ki couleur am ak meloom ak yeneen ak yeneen Doonul barrière boo xam ne ni dafay war a tee mu jariñu ci li nga xamee ne nii moom la yor comme mashru xadaari. Niki noonu dañuy fekk ci ay bindam muy wax ne: rahmaanu habli jami al xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'anahu xara. Mi ngi ñaanal yërmande ci mboolem bindeef yi. Waxul ne yërëmal murid yi rek de, waxul ne yërëmal waa Tuubaa rek de, waxul ne yërëmal jullit yi rek de, waaye jamial xalqi la wax, bindeef yépp. Alors baat bi mu jëfandikoo fii rahma, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen fàttalikoo, suñu boroom daf ko noon: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu wax ñu feneen ne ana rahmatun muhdatun. Kon sëriñ bi baatub rahma boobu mu jëfandikoo, man damay faral di wax ne rahma mooy ndabul xéewal li nga xamee ne nii lu baax lu nit bëgg rek su ñëwee dina ko fekk ca ndab loolee. Rahma jooju nag kon moom la sëriñ bi yéene mbooleem bindeef yépp, moom lay ñaanal mbooleem bindeef yi. Ma ngay wax feneen naan: yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamial wara yaa hadiyan reda. Kon loolu lépp rek kon day firndeel ne sëriñ bi moom dafa yaatu woon ginnaaw ab ëttam dafa yaatu, ñépp fa am place. Tomb bi topp ci loolu it ñu tudde ko al wasatiyatu fil umur. Sëriñ bi léppam da ca doon tànn la diggu doomu. Ma ngay wax ci ay bindam naan: wala takun mufritan aw mufarrita bal istaqim fi sunnatin wax sita. Bu mu ëpp bu mu yées. Sëriñ bi lu mu doon lu nekk da ca doon tànn la digg doomu. Moom wasatiya boobu it bu ngeen fàttalikoo dafa nekk benn mise ci misaati islam, dafa nekk benn mise ci biir islam. Wa ja'alnaakum ummatan wasata. Kon l'islam diina la ji joo xam ne nii diinaay wasatiya la. Loolu moo taxoon sëriñ bi léppam mu teg ko ci wasatiya. Wa fil athar xayrul umuri awsatuha, bët bu set ngeen dégg ko, xayrul umuri awsatuha. Wa hadihi al wasatiya fi fikri Cheikh al Ahmadul Qadim nufassiruha fi ibaratayn. Wasatiya googu nga xam ne dañ koy wax ci pensée wu Cheikh Ahmad Bamba, dañ koy tënk ci ñaari ibaara: tafaaulun ijabiyun min xayri zawabanin wa xususiyatun xadaariyatun min xayri inkisaari. Li jóge fële ñëw nga jël ko, la ca baax nga càmbar ko, la ca baax nga jariñoo ko, li nga moomal sa bopp nga sauvegarder ko, nekk un conservateur boo xam ne nii nag doo inkisaar, doo taxaw xoox ci sa bopp. Mooy li nga moom da nga koy sauvegarder, li baax feneen nga boole ko jariñoo. Boo combinoo ñaar yépp rek da ngay am benn mawqif wasat. Tomb bi ci toppaat kon dañ koy tuddee al infitaax wa xaboolul aaxarin, ubbeeku, accepté ñi ci des. Ci beneen terme dañuy wax ne xaboolu a niddiya, a niddiya, nungu ne keneen am na, reconnaître keneen. Al infitaax wa xaboolul aaxar wala a niddiya, xaboolu a niddiya. Am na benn baaxis boo xam ne nii ñoo ngi koy wax a docteur Khadim Moustapha Abdourahman Lo, ñu bari ci yéen xam nañ ko. Moom mi ngi wax ne kaana acheikhu munfatixan la yataassabu li tariqatin wala mazhabin, wa qad sarraxa bi dalika fi akthari min mawdiin. Sëriñ Xaadim Lo Moustapha Abdourahman mi ngi wax ne Sëriñ Touba dafa doonoon koo xam ne nii dafa ubbeeku woon. Li ñuy wax taassub, doonul woon koo xam ne ni da doon taassub, doonul ci mazhab, doonul ci tariqa, doonul ci leneen. Ci wàllu mazhab wala ci wàllu fiq ma ngay wax naan a'immati fil xiqi malikil aliyi wa shafii wal xanafi wal xanbali. Li ñuy tudde al mazahib al arbaa wala al madaris al arbaa, ñi ko yenu sëriñ bi nee na ñoom ñépp ñooy doon ay sëriñam ci wàllu fiq. Kenn ku ci nekk daal la nga indi la mu gis ne moo ca gën a jub, loolee daf koy jëfandikoo. Bu ñu dellusee ci wàllu tasawuf gi nga xam ne ci lay naane moom, comme ni ngeen ko xamee, tasawuf ñu nekk dañoo am seeni wérd ak yooyu. Amoon na yenn tariixa yoo xam ne nii dañuy tere seen ñooñ ñu jëfandikoo weneen wérd, waaye sëriñ bi moom bokkul ci ñooñu. Ma ngay wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaxiida, sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al axtaabi, id kulluhum qataan ala sawaabi, id kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala.
Bil istiqaamati fala tasqar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Sëriñ bi nee na werd wu man doon daal, nañu jàpp ne rek dafa yóbbu boroomam ca péeyub suñu borom ba. Kiy jëfandikoo werd wi, li mu bëgg àgg ca péeyub suñu borom ba, moo xam kon werd woowee ca Shafii la jógee, ca Jilaani la jógee, ak Abdul Xaadir, Ahmad Tijaani, ku mu man doon rek, Chazali, nañu jàpp ne rek lu baax la, lu baax la. Gaa yi dañuy faral di wax ne kullu turuq tuaddi ila Roma. Comme wird yépp daal, ku ci jàppandu dina la yóbbu ca péeyub suñu borom ba. Loolu moo tax sëriñ bi moom amul woon jafe-jafe ci ñooñam jëfandikoo beneen wird. Mais ba tey sëriñ bi ci ubbeeku gi ci jamono jii nga xam ne am na ñoo xam ne nii ñi ngi takk fiir seen moroomi jullit, sëriñ bi moom li mu ñu doon xiirtal di ñu ko wax naan: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Ku ngeen gis daal muy wax laa ilaha illallah rek, jàppe leen ko mbokk, bu leen ko noonu. Kon kooku sëriñ bi, kon dañuy gis ne am na benn dimension civilisationnelle, dimension culturelle boo xam ne nii devancé na ci ñu bëri ñeneen ñi nga xam ne nii seen mbokki jullit la ñuy jàkkaar lool ci ay détails yu ndaw a ndaw, di leen takfiir ak di leen dugal safar. Tomb bi ci toppaat dañu koy tuddee adamu shuur bi duniya, li ñuy tuddee complexe. Li ñuy tuddee complexe, le cheikh n'était pas complexé. Dinañ ci ñëw nag wax pourquoi. Najidu fi afkaari a cheikh rafd a shuur bi duniya. Sëriñ bi dafa doon bañ di bañ loo ñoñam ñu nungu ak suufe, wala ñu nungoo complexé. Daf leen doon moytandikuloo ak complexe. Wa bi hada yuxaalif Malik Ibnu Nabi. Malik Ibnu Nabi benn bindukat la bu am xam-xam, mais moom dafa gis, dafa am fu mu wax ne, mu ne almaghlubu marhunun bi thaqafati alghalib. Ki nga xam ne dañ koo not, ñun ñi nga xam ne dañ ñoo colonisé par la France, on est passionné par la culture française, on est passionné par la civilisation française. Malik Ibnu Nabi loolu la wax. C'est vrai, li mu loolu muy wax am na ñu mu dal, mais sëriñ bi moom dafa génn ci loo boobu, génn ci ñoñam. Kaana yarfudu a cheikh al istilaab al xadaari. Sëriñ bi li ñuy tuddee al istilaabul xadaari, li Malik Ibnu Nabi wax ne al marhun al maghlub marhunun bi thaqafatul ghalib. Bu la dalee rek, li ñuy wax istilaab xadaari da lay daal di dal, da lay daal di topp, da ngay daal di complexé devant l'autrui. Alors sëriñ bi nag moom dafa génn boppam ci loo boobu, ñi jàng am njàngam mu génn loo leen ci loo boobu, ñi complexé ñi. Pourquoi? Tuddoon naa fi sànq baatu colonisation. Tubaab yi bi ñu ñëwee, ñoom dañoo tudde woon seen bopp ay dominateur, baatu borom Ndar, borom Ndar. Alors jóge ba France ñoo tudde sa bopp borom Ndar, am ñu accepté. Sëriñ bi moom déjà dafa rejeter le terme borom Ndar, kon génn na ci loo bële. Moom il n'est pas passionné par donc l'autre, wala par la civilisation wala la culture de l'autre. Sëriñ bi dañuy fekk ci ay bindam mooy wax ne adurru wa nafu min arrahmani wa laysa min al bidaani wa sudaani. Lor ak njariñ ci suñu boroom rek lay jóge, arrahman, du jóge ci ku ñuul, du jóge ci ku weex. Kon sëriñ bi déjà rek dès le départ moom clarifié na sa position, mission civilisée. Sëriñ bi moom dafa rejeter loolu, won leen ne on a notre civilisation et li ñu tudde alqiyam al axlaaqiya ñun ñoo leen ko ëpple. Dina gën a leer ci kanam. Dafa am beneen bindkat bu ñuy wax Abdul Aziz Kahlout, dafa bind benn livre bu ñuy tuddee at-tansir wal istimar fi gharbiya fi afriqiya as-sawda. At-tansir wal istimar fi afriqiya as-sawda. Maanaam tansir bu ñu ko waxee mooy missionnaire yi doon jóge France ñëw installé wu en Afrique, ne dañ ñuy jàngal ak yeneen ak yeneen. Ci biir njàngale moomu ñu am luñ ciy suraxal ngir tubaab bi dominer ñu. Ñooñ ñooy missionnaire bi. Bu ñu waxee at-tansir, ñooñ lañ ci jublu, mooy nasaraan yooyu ñoo fi tabaxoon église yeeg yu demee noonu pour préparer le terrain, le tubaab, le blanc, le colonisateur. Moom ci téereem boobu Al tansir wal istimar fi Afriqiya, dafay wax ne wala dafay dëggal loolu Malik Ibnu Nabi waxoon fële ne al maghlub marhunun bi thaqafatil ghalib. Mu jox ñu ci ay exemple yu concret. Ñun fii ci Sénégal mun nañoo jël misaalu Senghor. Senghor, notre premier président, nit la woon koo xam ne nii il a été passionné par la civilisation française, par la culture française. Même am na fu muy wax ci ay bindam ak ay woyam ne law uxtartu laxtartu al francia, maanaam moom boote la langue française la gisoon, di ci woy, di ci def lu nekk. Comme ni ngeen ko xamee, moom membre la woon ci Académie française. Waxoon nañ sànq bi ñuy taariful xadaara, majma lugal arabia dafay nekk équivalence su Académie française. Langue française mooy ñi koy promouvoir. Senghor demoon na ba jekk gu mu jekk langue woowu tax ñu donc accepté ko mu nekk membre foofee. Moom Senghor moomee, Abdoul Aziz Kahlout daf koo joxe comme benn exemple ci ñi nga xam ne ay complexe lañu, ñi nga xam ne li ñuy tuddee al istilaab al xadaari da leen a dal. Man al istilaabul xadaari, bu ñu ma ko doon firiloo ci wolof, dama naan mooy gàll gàll. Mouhamadou Mbacke Diouf naa fi yoo ma ne la ah man de dégguma séeréer, damaa gàll. Bon, mais quand même c'est relatif. Gàlli bële mooy nga dem yow ba li nga doon nga xeeb ko. Xañ na les Fayeen et les Njuufeen yi déggul séréer dinañ leen tudde ñu gàlli, mais taxul ñu xeeb wala ñu bañ seenu askan wala ñuy rejeter fa ñu askanoo wala ñu xeeb la ñu doon. Alors gàlli bi ñuy tuddee al istilaabul xadaar yi mooy nga dem yow ba la jàmbur ba yor gënal la li nga am. Lool mooy al maghlubu marhunun bi thaqafatil ghalib. Donc Abdoul Aziz Kahlout moom daf cee joxe Senghor benn exemple rek la ci Senghor ne ñi al istilaabul xadaar yi jot, moom Senghor moomu ci la bokk. Alors li dal Senghor bari na ñu bari ñu mu dal ci suñu mag ñi nga xam ne ñoo jëkkoon a dem, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng ci mission yi, ci école donc école yi nga xam ne moom la fi tubaab yi defoon, missionnaire yooyu, école catholique yi wala missionnaire yi, noonu lañ leen doon tuddee. Ñi jànge foofu, rawatina ñi nga xam ne dañoo dem continuer ji seenum njàng ca France, ñi ci istilaab xadaar yi boobu dal bari na, ñi ci gàlle bari na. Dafa am lu ñu leen doon màndargaare. Am na gaa yu leen doon tooñ ne ñetti bee yi bokkoon na ci li leen doon màndarga: beere ba, baar ba, baal ba. Beere bi bokkoon na ci li leen di màndargaam, dañuy sol seen beere ngir nuru ñooñee. Ñi ëpp ci ñoom dañ doon jëfandikoo alcool, donc dañ doon fréquenter baar yi, baar ba, baal ba. Ñi ëpp ci ñoom it loolu ñuy tudde baal ak yu demee noonu dañ ko doon bëgg lool. Yooyu yépp kon dañuy tuddee, dañ leen di tudde kon ñi nga xam ne nii dañoo gàlle, wala ñi nga xam ne nii loolu ñuy tudde al istilaabul xadaar yi da leen a daloon. Sëriñ bi nag kon wax nañ ne moom dafa génn ci loo boobu. Bëri na fu ñuy fekk sëriñ bi ci ay bindam, comme mawduu bi toujours ñu koy fàttali, al bu'du al xadaari wa thaqaafi fil fikr al qadimi, donc la dimension culturelle wala civilisationnelle dans la pensée de Cheikhul Khadim. Bari na kon lu ñuy fekk ci biir bindam moom sëriñ bi muy démontrer sa civilisation, muy démontrer sa fierté ci deram bu ñuul bi, muy démontrer sa fierté ci fi mu bokk. Bokk na ci li ñuy fekk ci bindam fa muy wax ne wala yasudduka madal azmani an axdihi kawni min as-sudaani. Man lii nga xam ne maa ngi koy def muy production scientifique day, bul jàpp ne rek man dama ñuul ba nga bañ koo jariñoo. Waaye mu dem plus loin, waxaat feneen ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Der bu ñuul bi day du tax nit ki doon koo xam ne nii ku ijo la wala koo xam ne nii du comprendre dara. Waxoon nañ sànq ba ñuy wax ne shu'uban wa qabaa'ila, loolu bëgg-bëggu suñu boroom la, fa boroom fa'aalun limaa yurid. Suñu boroom la soob mu def kii mu weex, mu def kii mu nàngam, mu def kii li xikmatin ilaahiya. Léegi nag kon loolu warul nekk benn cëslaay boo xam ne ni nit ki da ciy sukkandiku ba ne moo dominer ki ci des. Sëriñ bi kon scientifiquement dafa démontrer que mu mujj a ñëw wala mu dëkk Afrique wala mu ñuur warul nekk obstacle ci sa production scientifique Wala dimension bi nga xam ne sa production scientifique war na ko am. Niki noonu, bu ñu dellusee ci bindkat boobu di Cheikh Anta Diop, mu mel ni li sëriñ bi di wax ci wàllu deram bu ñuul boobu wala ci wàllu dëkk gi mu dëkk ci Afrique warul nekk barrière boo xamee ne nii li mu indi du tax doomu aadama yi, humanité wala bachariya jariñoo ko. Moom Cheikh Anta Diop, ci ay bindam, bokk na ci li mu bind téereem boobu ñu tuddee Nation nègre et culture, bari na lu bari lum ci démontrer aqdamiyatu alxadaara sawda wala alxadaara al afriqiya. Wane na ne ñële bi ñu ñëwee dañ doon jiima bëlëfe nit ñi naan leen Afriqiya xarratun bila xadaara, mais scientifiquement Cheikh Anta Diop démontré ne que l'homme africain était un homme civilisé, le continent africain était un continent civilisé, la civilisation africaine jiitu na lu bëri la civilisation occidentale. Mu prouvé ko scientifiquement te kenn mënu ko dindi. Kon moom Cheikh Anta, bi mu ñëwee rek dafay dëggal position wu sëriñ boobu. Mashro xadaar yi boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko, al bu'du athaqafi boobu nga xam ne dinañ ko gis ci biir mbindum sëñ bi, kon Cheikh Anta Diop dëggal na ko. Bu ñu ñëwee ba tey ci mashro xadaar yi boobu nga xam ne sëriñ bi andil nañu ko, dafa am benn concept boo xam ne nii dañuy wax ne made in, bu leen neexee made in mouridisme, bu leen neexee bu jubee yëfu sëñ bi la, marque déposée la, alxidma. Alxidma suñu yëf la. Xañ na ci tasawuf, njàngaleem tasawuf, boo demee ci kutubu tasawuf yi di nga fi fekk baatoo xidma nangam nangam, waaye sëriñ bi xidma ni mu ko redéfinir, ni mu ko mooñaate, ni mu ko tege ba mu doon njariñ loo xam ne nii nit ki mun na cee jariñu fii ak fanu jëm. Vraiment la civilisation occidentale dafay mel ni sëriñ bi daf leen a devancer ci côté boobu. Par exemple, boo demee en Occident, dañ lay wax service à la communauté wala ñu wax la benn bénévolat. Muy bénévolat moo muy service à la communauté, la plupart yëfam fii la yem. Mais xidma nag, boo ñëwee daf lay jariñ fii, jariñ la fa ñu jëm. Loolu nga xam ne dañu ko tudde woon civilisation ak la koy màndargaal, li ñu tuddoon madaniya, la koy màndargaal lépp, à travers xidma bi dañuy gis ne kon sëriñ bi am na lu mu inventé loo xam ne nii. Kon loolu rek, bu ñu yemoon ci tomb boobu rek, dañuy wax ne kon am na bu'du xadaar yi fi afkaar yi. Prenons l'exemple de Touba ca kanam. Touba ca kanam, li ñuy def xidma la, service la à la communauté. Da ngay fekk bénévolat ci biir, dafay jagal seen biir fii, mbiru communauté bi fii, waaye am na leneen luñ cay xaar ëllëg. Li xayray daaray ni yajlu baani joojee sëriñ ba waxoon, al ilm wal amal li xayray daaray ni yajlu baani. Xidma da nga ciy mën a fàggu ñaar yëf fii ak fa ñu jëm. Dëkk bi bu nawet jotee ndox mi dana sonal doomu aadama yi, Touba ci kanam mi ngi ciy def liggéey bu rëy. Kon loolu concept xidma boobu, kon dañuy wax ne benn dimension civilisationnelle la wala culturelle boo xam ne ni sëriñ bi moo ko indi, nga xam ne saa bu ñu xëyee yow mi yan njariñ li day gën a feeñ. Bu ngeen doxalee tuuti jëm ca dëkk ba Daarul Mannaan, kër sëriñ Touba googu ngeen fay gis ca Daarul Mannaan, daayira ba ab daayira ñoo ko defar. Nu mu tuddati woon? Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni, xam nga Matlabul Fawzayni déjà dafay firi turu xasida googu nga xam ne sëriñ ba dugaloon na ko ci production scientifique am yi de définir ni nan la bëgg dëkkam bi mel ni. Matlabul Fawzayni, loolu nga xam ne def nañ ko fa, ay gan di jóge bitim réew ak feneen ak feneen, bu ñu ñëwee di fa dal. Kon waxoon nañ sànq ne madaniya, bâtiment yeeg immeuble yeeg yooyu dafay bokk ci liy démontrer madaniya. Mu mel ni kon le concept de xidma boobee, Muxaddamatul Xidma ak Matlabul Fawzayni ak Touba ca kanam ak yeneen, Ansaaru Diin, hôpital Jannatul Mawa, très bien, service à la communauté, hôpital Jannatul Mawa ak yeneen ak yeneen, daairatu Ansaaru Diin gi li ñuy def nii Sénégal gépp di ci jariñu, loolu lépp kon dafay dugg ci aspect boobu. Kon mu doon concept boo xam ne ni kon buñ ko méngaleeg la Occident di tudde bénévolat, la ñuy tuddee service à la communauté, dañuy gis ne xidma daf ko kowee bu baax a baax. Kon loolu lépp rek dafay wane ne kon sëriñ bi kon devancé na leen ci lu bëri. Sëriñ bi kon dafa nekk koo xam ne nii dafa am benn mashro boo xam ne nii mashro xadaare la. D'accord, ok. Kon Ñu taxaw ci tomb boobu. Léegi tomb bi ci topp kon xañ na léegi ñu tëj. Dañ koy tuddee tarsiixu mabda'u mabadi'u as-silm wala unf, jàmm ak la non violence. Sëriñ bi dafa œuvrer lu bëree bëri ngir instaurer principe bu jàmm ak non violence. Comme al waxtu yu daahimu naa, xañ na du jar ñu fiy ñëw di rappeler rek, waaye ci suñ wala fii ñu nekk sax, Daarul Alimul wala Daaru Salaam Ndaam, dañuy wax Daaru Salaam Ndaam, Daarul Alimul Xabir, Daaru Salaam Ndaam, Daaru Salaam à côté. Nga xam ne sëñ bi cité bi mu njëkk a taxaw wal daf ko tudde Daaru Salaam, kërug jàmm bi. Ijaal salaamatan taduumu yaa salaam lana walil ayaali fi daari salaam. Kon mu mel ni moom sëriñ bi, jàmm ak la non violence dafa bokk ci li nga xam ne daf koo ñor, dafa bokk ci li nga xam ne dafa doon œuvre ngir instaurer ko. Moom jàmm moomu tey jii dañuy gis ne kon matlabun insaniyun baada an kaana matlaban rabbaniyan. Jàmm, asalaamaaleykum, jullit ak moroomam buñ dajee dañuy wax asalaamaaleykum. Lenn ci këri aljana yi Daaru Salaam la tudd. Sëriñ bi yooyu yépp mu pegg ko tudde dëkkam bi rabbaani. Suñu boroom moonu digal ñu œuvrer pour jàmm. Mais tey ji ñu toll encore dafa nekk matlab insani. Am na ay ñu bari ñu siiw ci àdduna bi. Jëlal ma Gandhi ci la non violence, jëlal ma Nelson Mandela, jëlal ma Martin Luther King ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ci nekk sa shuhra li la ko may mooy loo jëf ci jàmm ak la non violence. Mais ñoo ñépp bu ñu jëloon teg leen ci balance, jël sëriñ bi teg ci balance, dafay mel ni li sëriñ bi jëf ñooñ jëfuñu xaaj ba. Kon mu mel ni kon sëriñ bi kon mooy le premier ambassadeur de la non violence, mooy le premier ambassadeur pour instaurer la paix mondiale. Sëriñ bi mi ngi wax ci ay bindam naan wa biya jaddidi sabila bila aidan aw alami. Baatub tajdid waxoon nañ ko sànq ne moo jël raayaay tajdid joojee. Donc wa biya jaddidi sabil bila aidan aw alami. Waaye ma nga ñuy wax feneen naan wal takfi nii aza jami al alamina wal takfihim azaya ya rabbi amina amina. Ah, ok. Kon sëriñ bi donc mi ngi ñaan aw lor bu mu jógee ci moom jëm ci keneen, waaye yal na ko Yàlla musal ci loru keneen. Kon kooku mooy premier ambassadeur bu la non violence. Li doxoon digganteem ak tubaab yi, ñu génne ko réew mi ne dañ koy sànki, seen yéene ci moom bu sotti woon du dellusiwaat ba ñu mën a toog fii tey. Waaye ba mu demee ba ñëw, dafa jëfandikoo benn principe bu noble ci l'islam, al afwu indal maqdira, wax ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Kon yooyu yépp rek ay bind la yoo xam ne nii mën nañ cee jàng ne kon sëriñ bi mooy premier ambassadeur de la non violence. Donc kon al bu'du al xadaari wa thaqafi fi fikr Cheikhul Xadim dañu cay fekk la non violence. Bu ngeen gisee tey jàmm àdduna bi xaw a jaxasoo, maa yusamma bi dawlal islamiya, état islamique mi ngi fi di terroriser nit ñi. Boo demee en Occident, terroriste yi ña nga fa, alors extrémiste yi ña nga fa gauche droite. Nga xam ne léegi dafay dem sax ba nit tëdd nelaw ba yandoor jafe na. Alors sëriñ bi moom depuis bu yàgg œuvre na ngir jàmm sax fi. Tomb bi ci topp pour ñu xaw a tënk rek, adaawa ila fadailil axlaaq. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp rek, tey jii ñuy wax ak yéen, àdduna bi dafa am ay jafe-jafe ci wàllu moral, crise morale bi nga xam ne àdduna bi yépp la laal. Sénégal, le débat qui tourne autour du table mooy li ñuy wax boroom ñaari tur yi, nga xam ne àdduna yàqu na. Waaw, zaharal fasaadu fil barri wal bahr, nangam ak yooyu. Léegi nag crise morale jooju wala crise des valeurs jooju nga xam ne àdduna bi ñu ngi ciy jundu, mu mel ni sëriñ bi moom daf cee joxe woon ay solution bu yàgg a yàgg. Ñu gis ne mondialisation bi nga xamee ne ni moo domi tey àdduna ak bagage yi nga xam ne moom la àndaaleel, dafa dem ba li nga xam ne ay valeur humaine yu bëri daf koo màbbu, matérialisme dominé nañ, jikko moom amatul njariñ. Ki nga xam ne dafay jóg doon ndaw di góorgóorlu ci wàllu diina, dañ koy xool bëtub ku tardé nga. Jigéen ji jiima sàmm boppam, dañ koy gise ku tardé, yeneen ak yeneen. Foofu la àdduna bi tollu tey jii. Alors sëriñ bi moom dafay mel ni taxawoon na bu yàgg ngir jikko yi jag. Waykat ba waxoon ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat. Alors kon sëriñ bi dafa jëf lu bari ngir ay jikko yu rafet Régner sur la terre. Mi ngi ñuy wax naan ci ay bindam toujours rek: wa hab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shaqaaq. Yàlla nag ñu may ay jikko yu rafet, jikko yu rafet yooye ànd ak bëggante, li ñuy wax foñanteeg yooyu yépp ñu sore ko. Mu mel ne adaawa ji nga xam ne moo dox diggante jamaat yeeg fiaat yeeg diggante adyaan yi, ba ñenn ñi di promouvoir maa yusamma siraawul adyaan wala siraawul xadaaraat. Mu mel ni sëñ bi moom loolu lépp kon dafa œuvre ngir loolu bañ a am. Ci relation yi nga xam ne moo dox diggante nit ñi ci seen biir, ndaw ñeeg mag ñi: wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yu'inu lis saxir, wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaaxurin. Mu mel ni ñeenti bayit yi rek, bu ko àddina jëloon jëfe ko, jàmm na ñooy, jàmm na ñooy. Donc kon mu mel ni réere bu ñu réere njàngaleem sëriñ bi moo waral jafe-jafe yi bare. Mais lii bu ñu ko jëloon jox ko Nations Unies, ne ko na ko mettre en application, jàmm na ñooyu ci àdduna bi. Ci cadre boobu ba tey, pour defar jikko yi, sëriñ bi tuddoon nañ sànq conceptu xidma, mais amaat na beneen boo xam ne nii it a tarbiya. Conceptu tarbiya, xañ na ba tey ni ma waxoon sànq, boo demee ci téere tasawuf yeeg yooyu, di nga fa fekk baatu tarbiya, a sayxul murabbi. Mais tarbiya ci ni ko murid yi dunde wala ci dégginu murid, tarbiya muridement parlant, a tarbiya muridement parlant, tarbiya ci dégginu murid, concept la boo xam ne nii moom it bu ko àddina bàyyi woon xel, lu bari dana jag. Fa tarbiyatu min al usus al xadaariya fi al fikri al qadimi, wa qad ashamat fi i'daadi jiilin lahu dawrun fi tarsix al axlaaq al fadila. Tarbiya dafa am rôle bu mag a mag boo xam ne nii daf koo joué ci instaurer ay valeur, ci instaurer wala ci taxawal ay génération yoo xam ne ni dañoo taraku basamatihim fi at tarix al insani. Jël leen exemple bu Sëriñ Saaliw Mbàkke, ku ko gën bariwut bu dee am na. Jël leen xel koom ak la mu fa liggéey, daara ya fa nekk, ña nga xam ne danañ leen fa yar, jàngal leen fa, defar leen fa ba bu ñu génnee ëllëg ñu dem France ak Allemagne ak feneen ak feneen, kenn du man ci ñoom dara, kenn du man ci ñoom dara. Dinañ leen jël defar leen façon boo xam ne nii dañuy blindé, dañuy blindé fu ñu mën dem ci àdduna bi, doo leen xàmmeek ki yeewoo fii ci Touba. Ñi dundu Occident loolu xam nañ ci lu bëree bëri. Bëri na ñu jóge ci réew mi dem fële, tubaab yi këf leen, istilaab xadaar yi boobu ñu doon wax dal leen. Mais ñi Yàlla dogal ñu tarbiya leen, ñu génn ci daara yi murit gi, mel na ni moom alhamdulilahi la ñuy wax. Ñi dundu Occident xam nañ ci dara, xam nañ ci dara. Kon tarbiya it concept la boo xam ne nii, comme li ma waxoon sànq, dañ ko waroon a jël yóbbu ko Nations Unies. Tarbiya bil mafhum al muridi, bu ñu ko jëfandikoo woon rek, àdduna bi problème yu bari dina jag. Crise des valeurs bi ñuy wax, bu ñu ko defoon, bu ñu appliqué woon tarbiya, crise des valeurs dañ koy daal di éradiquer, dañ koy daal di éradiquer léegi. Parce que problème bi mooy ci àdduna bi léegi dañuy jàngale mais yaruñu. Y a une différence entre yar ak jàngale, at taalim wa tarbiya. Li ëpp ci àdduna bi fi mu ne dañuy jàngale rek, yaratuñu. Tarbiya nag moom dañ lay jàngal, yar la, préparer la ci àdduna, ci liggéey ak yooyu, kasbul xalaal ak yu xeetu xeet yooyu. Mu doon kon moom it beneen concept boo xam ne nii buñ ci bàyyeen xel rek, crise des valeurs yi nga xam ne nii ñu ngi koy wax dafiy daal di jóge. Xasiida googu nga xam ne dañ ko tuddee Nahju Qadaa il Haaj, ñu bëri ci yéen xam ngeen ko. Buñ ko càmbaroon, def benn charte boo xam ne ni dañ koy tuddee charte Nahju Qadaa il Haaj, yóbbu ko Assemblée nationale, ñu wàcce ko, jëfandikoo ko ci réew mi, crise des valeurs ñun bu boobaa dañ ci daal di mucc. Kon ci loolu rek, tomb yooyu mën nañ ci sukkandiku ne sëñ bi kon fi bu'dihi al xadaari wala al bu'd al xadaari fi afkaarihi, bu ñu jëloon tomb boobu rek, kon dañ ciy mën a wax ne jëf na jëf joo xamee ne nii wala créé na concept boo xam ne nii bu ko àddina bàyyi woon xel, jafe-jafe yépp dana daal di jeex. Dañuy wax ne tomb boobu rek mënoon nañ cee sukkandiku ba li nga xam ne dañ koy tudde ay jikko yu rafet kon dellu siwaat. Ñoo ngi ci cat li, waaw. Alors loolu moo tax kon Nahju Xadaawul Xaaji boobu, kon ñi ko xam nañ koy gër di càmbar. Buñ ko càmbaree rek, méngale ko tarbiya, dañuy gis ne kon dafay mën a def face, faire face à la crise des valeurs. Ci Loolu kon dafa am benn woykatu mauritanien boo xam ne nii moom dafa yéemu woon ci dimension culturelle bu Cheikhuna Ahmadul Khadim wala dimension civilisationnelle am ak œuvre bi nga xam ne œuvre na ko ci wàllu éducation. Jàngal bu ñu ko jëfee rek kon jàmm na ñooyu ñëpp am jàmm. Alors pour tëj xaatima bi, dañuy wax ne donc ittisaaxan maa ma sabax yumkinu al xawla bi anna al bu'd al xadaariya wa thaqafiya fi al fikri al qadimi aksaba daawatahu aalamiyatan ashamat fi xiwaar al xadarat aw al thaqafat alladi baata al yawm mawduan saatin mimma ja'ala al yawm al muridiya xarakatan bila xududin bi i'tibariha xarakata islaahin diiniyin wa ijtimaa'iyin tusaahimu fi kulli majaalaati alxayaati wa tal'abu adwaaran muhimmatan fi siyaasati wal iqtisaad. Wa hiya wa in badat tariixaha xarakata tasawufin ala garaari alxarakaati al uxra wa azhara muassisuha nufuran min addunya wa bu'dan an siyaasa, faqad adraka almuntasibuuna ilayha walmunaawi'uuna laha tabi'ataha albaida an tasawuf bi maana al in'izal fi xalaqaat almasajid wa sawaaya faqat wa ittijaahiha nahwa marakiz al intaaj alfalaahi wa sinaa'i wa tijaari wa majaal alxadamat fi al idarat wal muwasalat wa raf'aha min qimati al amal alfardi wal jamaa'i wa ilhaaqihi bil ibada. Wa bihada naqulu bi anna al bu'd al xadaariya wa thaqafiya fi al fikri al qadimi ashama ala nitaqin waasi'in fi taqdim al islaami ala xaqiqatihi fi alwaqt alladi usi'a fihi sum'atu al islaami, fa xuqa bi hada an yaqula diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon bu ñu doon tëj, dañuy wax ne tomb yooyu nga xam ne évoqué nañ ko fi, bu ñu ko càmbaree dinañ ci dégge ne dimension culturelle, civilisationnelle bi nga xam ne ni dañ koy fekk ci njàngaleem wala ci pensée bu Cheikh Ahmadul Khadim daf koo jox benn universalité universelle alamiya. Léegi aspect universel boobu nga xam ne njàngaleem sëriñ bi dañ koy fekk ci njàngaleem sëriñ bi wala dañ koy fekk ci dimension yooyu nga xam ne tudd nañ ko sànq, dafa participer positivement ci li nga xam ne dañ koy tuddee dialogue des civilisations wala dialogue des cultures. Fan yi yéen a ngi dégg waaye la jamono yi li ñuy tuddee mawdu'at saa, dialogue des cultures wala dialogue des religions ci la bokk. Chaque jour ngeen dégg colloque wala conférence wala congrès boo xam ne nii ci côté boobu lay yëngatu. Mu mel ne bi nga xamee demee ba àdduna jaxasoo, ñii wax siraawul xadaaraat, ñii di teg ay bomb ak ay attentat, ñii di wax siraawul addiyaan, dañoo gis ne kon il est temps ñu toog ci benn table waxtaan. Sëriñ bi nag kon dañoo gis ne am njàngaleem tax na ñooñam participer nañ positivement ci dialogue des civilisations. Ñoo gis ne sëriñ bi à côté d'être un soufiyanke, dafa nekk koo xam ne nii dafay participer positivement ci développement de l'humanité, dafay participer positivement ci dialogue des civilisations. Dafa am benn mashru xadaar yi boo xam ne nii moo ko permettre kon mu am position boobu. Ni ki noonu kon la ñu gis ne daal murid yi domaine boo dem di nga leen ca fekk. Le mouridisme est devenu aujourd'hui doonul loo xam ne nii rek da nga koy wax mu yem ca jàkka ja, mais boo demee ca jàkka ja ñoo ca man, boo demee ca njàng ma ñoo ca man, waaye boo demee ci plan sur le plan économique tamit ñoo ci man. Boo demee ci wàllu politique bi it gis ngeen ne saa bu élection jege jege see Touba xibla lay doon, politiciens yi dañuy dem ak a ñëw. Yooyu yépp kon rek liñ ciy jànge kon mooy Serigne Touba dafa nekkoon koo xam ne nii dafa amoon mashro xadaar yi boo xam ne nii tomb yii nga xam ne tudd nañ ko firndeel na ko. Ci loolu nag kon ndono li nga xam ne nii dafa waxoon ne moom mooy donooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moo waral ñu wax ne kon wa bi hada naqul bi anna al bu'd al xadaari wa thaqafi fi al fikri al qadimi ashama ala nitaqin wasi'in fi taqdim al islam ala xaqiqatihi. Sëriñ bi dafa montré lan mooy l'islam, ba tax bi nga xamee ne nii l'islam ña ngi koy pointé di doigt, maanaam ña ngi koy joxañ di ko tuuma ci irhab ak leneen ak leneen ngir ñu yàq turu l'islam bismi difaa anil islam. Sëriñ bi moom dafa ak murid yi dañoo taqdim al islam ala xaqiqatihi. Loolu nag moo tax ñu wax ne kon xuqalahu an yaqula diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mu mel ni kon raayaay taw ji jooju am na ci réussite ci plan yu bëree bëri. Kon daal loolu moo nekkoon tomb yi nga xam ne dañu noon ñu jiimtee ñot ñoti ngir leeral lenn ci malaameex yi nga xam ne ñooy firndeel ne Sëriñ bi dafa am benn mashru xadaar yi boo xam ne nii dafa jóg ngir jariñ albashariyatu jamaa. Kon daal ñoo ngi dellusiwaat di leen santaat, di ñaan Yàlla lu ci rot ci njariñ rek ñu bokk ko, lu ci rot ci njuumte ngeen jéggal ñu ko, di yeesalaat suñu cant ci daairatu Ansaaru Diin, di ko teg ci loxol Sëriñ Ibrahim mu jàllaleel ñu ko ci Sëriñ Cheikh Mbacke Kan ak membre yépp rek. Ndax ku ñu woo ne la ñëwal fii mooy dañ laa woo ne la kaay jariñu, ki la woo ne la kaay jariñu nag ameel nga ko ak cant. Waxoon naa sànq ne lu dëgg lu yàgg dëgg la, yéen a ngi ci bu yàgg ba tey. Kon daal man damay feddaliwaat rek la ma waxoon ne daairatu Ansaaru Din dama koy tudde ñaan gu nungu, genn ci ñaani sëriñ bi yu nungu, zurriyatan tayyibatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu joojee, man dama cay dugal daairatu Ansaaru ad-Din. Kon daal ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, ñaan Yàlla subhanahu wa taala sëriñ Mamor, sëriñ Saaliw ak ñi koy gunge ci liggéey bi yépp, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Góor Yàlla Cheikhuna Muhammadul Murtada tayyaballahu saraahu, moom tamit li mu jëmbatoon moom am nañ yàqin tey jii ne li mu jëmbatoon sax na. Kon nag ñun ñii ñi nga xam ne ñun ñooy meññant bi, ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën a barkeel. Barkeel na ba pare, mais ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom barke boobu yokk bi jaahi Cheikhina Ahmadul Xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sukran fadilatul ustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci ard bu am solo bi nga xam ne def nga ko. Wax dëgg Yàlla, li arab naan faxat ontiyal xaw sabariha moo ñu dal. Wax dëgg Yàlla, ard bi kawe na njort lool ci mawdu bu am solo bi nga xam ne moom nga doon waxtaanee, mooy la dimension culturelle et civilisationnelle bu Sëñ Tuuba. Ndax comme niñ ko waxee woon sànq ci commencement bi ak ni nga ko présenté, wax dëgg Yàlla am na solo, ndax dañoo waxoon ni sëñ bu mag bi dañ ko war di jàngat ci ay abaad yu wuute. Tey nag ñu jëloon benn bo ci abaad yooyu, muy dimension civilisation bi ak culture bi, mooy Sëñ Tuubaa nan la ko jëmmale ci ay mbindam, ba nga xam ne bu ñu ko jëfandikoo woon, xañ na tey crise yi ñuy dund ak ni nga ko waxee sànq ak àdduna bi fii mu toll, mën naa am dana ko weesu. Nga leeral ko ci tomb yi nga xam ni waxoon nga ko yépp, daanaka yépp pratiquement jaar nga ci, duñ mën a jaaraat ci yépp, ndax wax dëgg Yàlla waxtaan wi leer na. Waaye li ci ëpp solo rek bokk nga ci wax gi nga wax ni Sëñ Tuubaa dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab daawaam dafa nekkoon daawa boo xam ni am la ak dafa amoon sumuliya. Kon it tamit bu Sëñ Tuubaa ñëwee doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci côté yépp, kon du mën a ñàkk bañ a porter projet boobu nga xamante ne si moo aju ci wàllu xadaara.
تركت ما كان لي.